Salaamaaleykum wa rahmatullah. Baylo Baylo, sama vidéo bi yaa ko moom. Nekk sa live mu neex, wax ja bari. Nga ne Seydina Cheikh radiallahu anhu dafa wàcc soxnaam ci biir zawiyaam. Loolu ban fiq la? Loolu nag yow dañ ko war a laaj. Yaa war a génn teg sa baaraam ni soxnaam si ci biir zawiyaam la ko wàccee, ñu xam. Yow sa dëgg ñeme Yàlla, man daf maa dépassé. Bu doon compte Wave wala Orange Money, dañ naan la plafonné na, fii nga mën a yem. Dinaa la woon léegi nii nag li ngay wax nii ay sos la, daara amu ci. Ñu ngi ci kashful xijaab. Wa qad kaana zawajahum walidaahu qabla mawtihima lamma balaga alxulma radiallahu anhu. Soxnaam soos mu tàqalikool di Sayida Xadija bintu Abdul Qadir, ay waajuram ñoo ko wutaloon, ñoo ko takkaloon. Wa kaana tazwijuhu sanata 1165 hijri, mi ngi ko takkoon 1165, donte ni date bi am na ay wuute, ndax boo demee ci Nisa Tijaaniyaat bu Radi Gannoun radiallahu anhu, di nga fa fekk 1164 hijri ci tarjama soxna si di soxna Xadija. Summa tallaqaha sayiduna radiallahu anhu xaytu ra'aaha shagalathu an maqsuudihi al ahami min al jidd wal ijtihaad. Lii moo tax Sayiduna Cheikh wàcc ko, ndax gis na ni lam bëgg ak fa mu bëgg a jëm ak lim soxla, soxna si jàppalewu ko ci. Ñu am ñaari doom, ku góor ak ku jigéen, Seydi Muxtaar kum tuddee maamam ak Lala Aïcha kum tuddee yaayam. Kañ la Seydina Cheikh amaat soxna? Ginnaaw bi mu jotee tariqa bi. Te li gën a wér mooy jotul tariqa bi rek sax am soxna, toog na ab diir soo koy am soxna. Bul fàttali nag mi ngi jot tariqa bi ci maamam en 1196. Walamma xasala sayiduna radiallahu anhu maqsuuda wa alima anna tazwija matlubun minhu bi muqtada al iqtidaai bissunna, ishtara radiallahu anhu amatayni mubarakatayni wa tazawaja bihima baada atqihima. Ginnaaw loolu nag ci la jënd ñaari jaam yu tedd yooyee, goreel leen, jël leen soxna. Muy kan? As sayidatu Mabruka, yaayu Sayduna Muhammad al Kabir, ak sayidatu Mubaraka, yaayu Sayduna Muhammad al Habib. Zawiya bii ngay wax, ñu ngi ko commencé tabax en 1215. Léegi ban soxnaam la wàcc ci biir zawiya bi? Léegi loolu génneel nga leeral ko. Man dama jàpp ne da ngeen a am yeneen Jawaahirul Maani, yeneen kashful xijaab, yeneen jaameex yoo xamante ne si bokkut ak yii ñu yor ñun, wala da ngeen di léetoo doo leen comprendre. Waaye loolu nag moom bettuñu, ndax ka masali ximaar yaxmilu asfara. Beneen bi mooy bàyyi leen di ma woo seen ay live, dugguma seen live di layal kenn. Gis naa ne sax léegi maanaam yéen yéenay génn di dem ci live Sufiyanke yi. Noonu la mën a demee, ndax kenn faaleetu leen. Ñoo xamante ne si Alxuraan ak sunna bii ñuy mbubboo, biñ ko commencé jàng di tijji téere bi di ko yër, mooy biñ nee yee yaay dañuy dajj. Te firnde bi mooy aaya yi ñu jàppee ne mën nañ koo dajjee kese lañ xam te maîtriser wuñ ko. Amul kenn ci yéen ku yëkkati ab aaya ba daaneel te bëggoo xar suuf si dugg ci. Bu dee Ismaïla Diallo moom, aaya bi mu jël ci Alxuraan ji rek ni moom moo ko moom, wa anna hada siraati mustaqiman fattabi'uhu wala tattabi'u subula fatafarraqa bikum an sabili. Nee na Yàlla moo ni lii mooy sama yoon bu jub kocc bi, mooy seen yoon bi, mooy bu jub kocc bi, bu leen topp yeneen yoon yi. Dama koy yebal nag ci jeexalukaayu suratu Ankabut, mu fekk fa lan: walladina jahadu fiina la nahdiyannahum subulana. Te dem lijjanti loolu mooy lan. Wasalaamu aleykum wa rahmatullah.